Maguette Touré, ça va? Ci loone sama géer gu baax gi. Ay Maguette Touré, gën naa lekk sa xaalis. Boo déggee sama audio nga envoyé ma. May ma, may ma, may ma. Za, Za, recule, recule, recule. Za, recule. Za, war nga maa rombe nii.
Yaa ngi wax téléphone.
Waaye li nga defa tax wax ma ko, dama doon vocal.
Waaw, lan la, lan moo xew? Man dama
Za, en attendant les événements, tekki ma say verre.
Mais naaj bu tàng bii nga may similoo samay verre tamit, compi.
Ci kaw naaj bu tàng bee tax noonu.
Waaw, waxal gaaw, man dama yàqamti.
Waaw, ci kaw wax jooju man moom yaa xam te mu aucun souci, pas de souci, maa ngi nii toog. Xam la laay laaj Za, bëgg nga leeral ma ko. Za, nga loxo ren gi da nga ma cee tëb am dama cee bokkut.
Yow ngalax moo tax nga woo ma naaj bu tàng bii may doxi samay soxla.
La ilaha illallah, man ba ma lay séddee samay sauce intérêt taxoon de, nga lax gi laa doon xaar. Waaw, yow laay waxal.
Kon yow affaire yi ay ndawtal nga ko def quoi.
Ah, xaw ma ndawtal, xaw ma tuur, waaye man daal déggoo ma de. Ah, wuy ma sama nga lax.
Et puis sax ren président dafa ne ñu respecté mesure de barrière, yaa ngi dégg? Affaire de famille lañ def, mayuñ kenn ngalax ci koñ bi, yaa ngi dégg? Ngalax bi sax dafa bëri.
Akay akay papa.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi xam nu ñuy def, ngoon sama doom day anniversaire.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaye man Man ñëw ma bu ma invité.
mayu ma la ngalax. Waaw, da ngay déglu nag ñu waxtaan nag, yaa ngi dégg? Ngoon dinaa wax xale bi mu tibbal la, comme ça mu andi la affaire yi nga ndogoo ko quoi. Jaru sax ngay joxe dépense tey, nañ la tibbal comme ça ngoon xam nga nga ndogoo ko, après nga xool nooy def quoi, parce que man mooy loolu quoi.
Za, dégg nga li wax, ndogu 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 ko ma indi.
Man maa la ko wax, damay dem nii, dama yaaxamti.
Za, gor gor ca kàddu ga de.
Amul loolu duñ boole.
Naa la bàyyi nga dem.
Waaw, ba ngoon incha Allah.
Za.
Xale bi dina ñëw ah.
Xale bi.
Ok, si kanam.
Kon bool ma njëkk a seetlu ma xam ne saa ba sax. Za, incha Allah. Ay waay, lii la naan wërsëgu wërsëgu Yàlla, kenn xamul fan lay ñëwee. Maa ngi toog fi, waaye li ma waroon joxe dépasse ma téye ko sama asulaajee, ma ne ko aujourd'hui on ne fait pas de togg ndogu, c'est ça qui m'a amené ça, le ndogu, le rupture. Wax ma dara yow moom, xam naa moom yaa gone gi gën a réew ci kon yow. Ah, man ngay tontonteel, demal na sa jàmm yàgg. Wuy ma garaawul, demal sa baay nga laaj ko Pàccoo Bintas réew na wala réewul. Man maa gën a réew sa ndey sa baay, ndax man ba may réew. Wuy ma, yaa suufu caaya di dox yow. Waaw, baax na, pas de souci, dina daje. Merci. Seck.
Waaw.
Ci digg bi.
Compin ba ko ci côté bi.
Eh Seck, eh. Ci digg bi.
Billaahi, ba ko ci côté bi.
Nekk leen ay mag, waaye lii lekk la.
C'est que kii moo tiit, kii Jean moo ma ko tibbal.
Mais lekk dañ koy wormaal.
Waaw, loolu dëgg la, séeri booy koko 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 banne.
Te sauce bi balaa ngeen ko da ngeen di naan café ba pare.
Non non, man waxuma loolu sax yow. Kii Jean moo ma ko tibbal.
Ah.
Jox ma ko, indil ma ko. Xam nga yow tey demoo marché, wax naa la ko, waaye kii laa bëgg mu xam ne lii toggoo ko, man maa ko.
Wax nga ma ko
Yow lii yàgg nga ci. Kii jigéenu fàkk tëdd la, Aline Sitoé Diatta, kii a tax jooyu ma ko.
Loolu wax ko ca kaw.
Rendre hommage à Thione Seck. Moom mi ne man mi ñuul ñuulaayu jàmm Thione Seck, masàllaa ajjanaay këram, waaye yow mii ñuul ñuulaayu jàmm, oh reetaan ba démarré ma lay bégee démarré lii la Pape Diouf woy kenn du yow.
Seck, reviens sur terre, Seck.
Maa ngi sur terre ndax kii maa ko waroon doxaan. Kii jour ba nga koy doxaan daa tombé sabar ba sama tànk bi hémorroïde.
Yow teg nga sama papa bët de.
Surtout loolu.
Sa bëtu baay. Yow kii na yem ak tubayam bi di ma saf jimbo xaw ma am masi nokkos.
Kenn du xas sa doom.
Bul fàtte, xaaral yow lii la sa kii kenn daa xam loo sol ni.
Uul.
Nga naan uul.
Cum kenn du yow, da ngaa baax.
Seck Seck Ndiaye ak man Ndiaye bañ la ko wayee kii ba léegi may ma kii yow kii lan lay def kii di la ray, il ose sama jabar la yow warit ban la wayee Seck Ndiaye ak Atoumane Ndiaye ba léegi da ngaa fuy.
Yow kii li ma ko Ay lii nii dafa ay.
Kii sama alal la, kii maa ko mën a yor. Seck, bugguma laa song ndax heure ndogu day waaj a jot te bugguma nga wóor ba léegi ma lay yàqal sa koor.
Papa, li ngay débat bari na de, ñun dañoo xiif.
Wax dëgg.
Léegi bu ngeen xiifee te ndogu jotul léegi da ngeen di lekk.
Doo si
Waa léegi lekkal.
Kii man ak lu jëm ah ñu benn.
Man
Man la ko sump ak la ko konkor nga ci.
Sa bëgg lekk gi nga nekkee.
Naa dem rek man.
Doo xaar ki ba dégg na.
Heure.
Entrée.
Ah, heure bi, ah déedéet, bu leen ko wax entrée yéen, pour ngeen ko wax entrée.
Man damaa xam heure ndogu bi xam nga. Maaleykum salaam. Papa Comitas mi ngi nii.
Am papa mooy
Yow sa papa amul savoir xam heure ndogu de.
Ah, dafa yow doo daal nga xam ne la ko bàyyi yéen.
Waa léegi yow lan la sa baay yow?
Nee na bool bi fi indi woon, nee na yàpp mbaam la.
Boolal bi. Mbaami lan?
Alhamdulilah rabbil alamin, ndax jotuñu cee laal dara, yéen ñu yóbbu.
Wuy ma, xaaral ma balaa mu kaa yóbbu yow it yow, n'est-ce pas?
La ñuy wax fii si Sénégal, pays laïcité, chrétien ak jullit ñi.
Waaw, dégg naa dëgg. Wuy ma, islaamu chrétien ndem dialogue ba ñëw na nag, nañ ko def islaamu mbaam xuux ak xar, mbaam xuux mën a xar.
Kon war nañ kaa mën a Séeri nañ soos.
Déggoo li ma la wax. Eh, doo ko fi soose.
Wala yow bul soos, man damay
Yàgg naa soos de.
Bool bi day dellu. Jëlal.
Ngeen da koy échange.
Ah, dégg nga.
Échange.
Ah, dalaa jox bi pour nga jox ma bi ñu essence ko. Ah, loolu ko amul kii, amul problème moom, waaye moom xanaa lii moom ginaar olof la, jox ko bool bi yow. Bool bi diis kii na de, oyof na de. Xanaa ki ginaar olof gi la.
Man daal bu ngeen gaawee ba ma dund.
Papa, jël sa loxo, kenn tekki loolu.
Bàyyi ma tekki sa bopp.
Bàyyil kii te.
Yow lii mbaa jàmm la?
Du jàmm. Papa, yow daal.
Man seen bëggu ndaw gi xaw ma fan ngeen ko jëlee.
Yow ñu jaawale yàpp mbaam xuux nag bëgg ko lekk mbete doo julli.
Xaw ma ci dara. Waaw.
Mesurer say parole.
Man daal xoolal, jaru nga may xelil, man maa ngi ci kii bi.
Cum.
Balaa nga fay lekk nag benn soos, dangaa naan lu tàng ba pare.
Jeeg.
Man naanu ay tàng de, naanu ay tàng.
Cey jeeg.
C'est que naanaa.
Mais soo wooree ba ngoon jot doo naan lu tàng. Waaw, man Jean, xanaa dañ ko wax kër gi daa am anniversaire.
Seck.
Lii de mooy fa.
Seck, Seck, Seck.
Te dangaa bëgg lu yomb rek.
Seck, Seck, yaa ngi yu Seck, Seck, bul jooy ngir Yàlla. Eh Seck, man mënumaa boole ñaar de, boo fi dee fi laa lay bàyyi ndax man saa kërobet gi mooy. Seck, waaye Seck yow waa léegi yow boo jooyee man lan laa war a def?
Ku dindi lii? Ku dindi lii? Ku ubbi bool bi? Ku ubbi bool bi?
War a
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aqtu faghfir li ma qaddamtu wa akhkartu.
Ku ubbi bool
Bismillah.
Eh, yow da ngay doo sa doom ndax